Soog a tëj Ami Siise baral te ñëw.
Xasida gi bi ngi jëm ci njàngaleem fajar ak coono yi nga xam ni ñi ngi koy ci jànkoonteel ak xale yi nga xam ne dañoo naqaree jàngal. Sunu nee Yàlla màgg na ca sunuy jàkka wadd na, dal ni nag mbaar ma dikk na, donte sax day melax di taw. Sunu nee Yàlla màgg na ca sunuy jàkka wadd na, dal ni nag mbaar ma dikk na, donte sax day melax di taw. Njàngaleem fajru metti na, tiis na lool, mbaar ma sedd na, sedd bopp targa ëpp na, jéppi naa ndaw lu cay nelaw. Yile saa sax ma yewwu sol benn jàllaa bi buñ jotal ñu ni ii yére góor la sol, sunu ustaas bi xool ko yow. Dongo yi am ñu ñëw tari ba mokkal daldi dem tëri, ñay nelaw ñaar di sos bëre, man ma des fa di xaar ku ñëw. Naa ca kaw jàng leen ca kaw, ku gëmeen toot na jóg taxaw, bala moo tàbbi ci nelaw fàtte bindam ba faf selaw. Ñii di coow, ñee di xal-xali, ñii di riim, ñaa di mbel-mbeli, ba sunuy jàkka naa julli, julli moom moo gëni nelaw. Ñépp jóg dem di jàpp ji, muur yaram daldi julli ji, ña mokkal daldi ndékki ji, man ma des fa ña doon nelaw. Sax di soññee ka kër kër yi, sonn naa bëgg na ma tëri, ndax ngelaw laa ngi far fari, jéppi naa sax ba wax ca kaw. Ku tareegul na jóg taxaw, jàng mbindam ba wax ca kaw, xam ne Qur'aan du mbir mu ndaw, sonn caay tax nga xëy ca raw. Am fulaak fayda bañ di daw, ndaw lu gëm jàng maaka naw, jàng leen waay ca kaw ca kaw, ku tareegul lu muy selaw. Aca ngir Yàlla jàng leen, nafar ak bind fonk leen, wet bi nay mokk seetlu leen, heure bi may dagg say nelaw. Ku ci mokkal na ñëw tari, bala maa jóg di dem tëri, li ma war man de daa bari, ndekki laa ngee di xaar ma ñëw. Mati loo baal sa xoole bi ak sa wax jeeg sa gestu bi, te nga xool nag sa téere bi, bala maa jóg di dal sa kaw. Yow ñëwal wax sa bind bi, toog ci suuf bank tànk bi, te nga dal bàyyi ming bi, wa ida du ida xalaw. Par exemple dañuy jël mbind wa ida xalaw ila shayatinihim, ñu bàyyi waaw gi di jàng ida xalaw ila shayatinihim. Moo tax man ko wa ida du ida xalaw. Bàyyi leen rim bi yëkkati, bàyyi lu ndeeti sikkati, yéen a tax man ma sonnati, wuti leen fulla bañ di daw. Heure bi may dagg say nelaw, seeni waa kër ña ngay nelaw, bay xaran mën ma yëg ci kaw sedd bi kof ko fekkaliw. Bala maa jooyee jàpp nag nga ni kaay wax mu agsi gak waxulu baat gi miñ gatak ki yosoof ak bëtam yu sew. Maamu dër fekk sax dërut nu muy def ndaxte mokkalut li di bindam ba saytuwut defutoon lut di foo ko jëw. Su ma nee koo waxal mu wax ñaari baat mbaa du mat ko sax, su ma nee koo doxal mu dox, su ma noppee mu faf taxaw. Mbaa mu ñuutal xaraf ya njuuy kem uyunun mu naan uyun, soo ko gëddee mu dal di jooy xapp-xappal bëtam yu ndaw. Léeg-léeg sax ma jéppi ko ni ko cim jumba ngàddu ko, mbaa ma fab yar ba caw ko ko ba moroomam ya naa ko ñam. Wala sax kenn ñëw ni faax nga ni xoof moom mu naa la faax, mel ni am mag mu xel ma naax ku ko wax sax ñu far la daw. Yenn saa lam ñu naa ko am mbaate lan am ñu naa na am, mel ni seen xel yi daa gëlëm ñi la ñoo sonle mat di caw. Léeg-léeg bu ma xoolee gisub xale bu la farlul du tappale, bana tajwid di toggale, sama xol feex ba mel ni taw. Léeg-léeg sax ma leen di nax nekk fay sadd léeb di caax, bëgg rek mel na xel du na am ca war teekatee la ñëw. Naa fa léeboon ñu naa luppeen, ma ni leen benn waay la woon te ca saa wax ju jaaru yoon, su ma daanee ñu ree ca kaw. Xale yi ñoo ko lakkale ni ku leen yor defub xale, moytu waxtaan di jëllale, lu ko may du dem, lu ko may moom du dem ca kaw. Dara jaa ngi de sonle na xale yeet yor bi metti na, ku ci jaar xam ni àdduna ñi meccoo naa fi tax di raw. Sant naa, sant naa bu wér ñama daa jàngal ak di yar, daama soññee ka yee fajar, liñ fi jëf moom du jëf ju ndaw. Maa ngi ñaanal sama sëriñ bi ma jàngal lu am njariñ, alxuraan téere bi jariñ ca boroom kun ma dul nelaw. Boole mbay moo di aw turam taxosoo it di wettalam, yal na xëy làq ay ngërëm amulum ndend maaka naw. Dellu sil xat mu way wi far ni salaatun alal bushar, ak ña daa xeex ba xeex ba dar xeex te boog nan ñu tiit ba daw. Aqadimam bi jóg taxaw gàdduraayam wa jëm ca kaw di ko way taxtalul nelaw ndonte sax day melax di taw.
Jërëjëf, mën nga dellu kon mën a yaatal.